Histoire bi nag mi ngi wax ci benn soxna si nga xam ne ba mu amee 15 ans, maanaam 15 at, si la presque bànneexu àddunaam jeexee tàkk ba keroog muy am 60 ans, maanaam 60 at. Te li ko waraloon mooy ay kàddu baayam yi mu sàmmoon, respecté ko, wante tamit ragaloon koo teggi. Loolu noonu mu diggoon baayam presque moo yàqoon àddunaam. Salaam gaay yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Léegi nag, pour comprendre li ma bëgg a wax noonu, dañuy tàmbalee histoire bi ci benn quartier bu ñuy wax Dalifort. Mu amoon benn xale bu jigéen bu ñuy wax Yaama. Mu nekkoon jigéen ji nga xam ne macha Allah dañ koo yaroon, nekkoon nit ku yaatu, bari woon kaf ak ree. Mu daan muuru, daan ànd ak ay nit yu baax, ñëpp xamee woon ko ci yar ak teggin. Moom temps yooyu noonu mi ngi amoon 15 ans, maanaam 15 at. Mu nekkoon jigéen ju précoce, wante tamit jigéen ji nga xam ni mbokkam yépp ñu ngi ko doon bàyyi xel. Ku ci nekk mi ngi bëgg doomam takk ko ndax yar gi mu am. Loolu yokkoon na tax ñu teeloon ko maye. Moom Yaama bëggul woon a dem sëyi ji léegi, dafa bëggoon a bàyyi ba majeur, ba am 18 ans, maanaam 18 at, doog a dem sëyi ji. Mu demoon gisi ji ay mbokkam, doon leen ba pour ñu dem wax ak waa këram. Wante képp ku fa daan ñëw, papaam daf ko daan wax naan ko maye na ko ba pare, joxe woon na kàddoom ba pare te mënul woon dellu ginnaaw. Mu nekk baay ji nga xam ni strict na, lépp lu mu ŋànk tànk daggul du bàyyi. Mu nekkoon paa bi nga xam ne mën nañ ni dafa dëgëroon bopp, dëggu, teg ci mbokk yi kenn ñemewu ko woon. Mi ngi waxoon Yaama ne ko jigéen da ngay teel a sëy, loolu soo ko defee di nga am ay doom yi nga xam ne dañuy teel a majeur, ay doom yi nga xam ne après dinañ la mën a jàppale ci situation boo mënti ne. Moom ñi ngi ko mayoon benn waa ji nga xam ne Moodu Moodu la woon, ñu koy woowee Omar. Moom it mu nekkoon nit ku baax, ku amoon yërmande ci jigéen. Ba mu gisee ndaw si, moo xamoon ni su ko takkee dina am jabar ju baax. Loolu taxoon nekkul woon sax di ci xaar. Omar moomu yaayam amoon na kum ko bëggaloon ci mbokkam yi, wante moom mu dëgëroon bopp ne Yaama rek, su dee mënuñu ko mu dellu Europe takkee foofu jabar. Comme que yaay ji àndul woon ci sëy boobu, loolu taxoon Yaama yàggul woon foofu. Mi ngi fa defoon 5 weer dong, jëkkër ji fase ko. Wante mu continué woon di fa dund ay tolof tolof yu méttee métti, ndaxte waxtu yooyu mi ngi ëmboon 3 weer. Façon naqaral gu nekk mu ko fa doon dund. Bañ ci tegaatee ay 4 weer yooyu, jëkkëram ji nga xam ne ñu ngi koy wax Omar mu takkaat beneen jabar. Mu nekkoon soxna si nga xam ne yaayam moom la ko doon proposé. Instant yooyu noonu waajuram bu jigéen moo ko yóbboon si ay maaman, takkoon ko ba mu dëgër këcc. Loolu taxoon mu daan def lépp lim ko daan sant, daan dëkk di toroxal première jabaram boobu di Yaama. Daanul woon fanaan si moom ndaxte mi ngi considéré woon ni fase na ko. Te pourtant ndaw si da daan ay ayaloog ñoom di togg ak yépp, ndaxte condition boobu lañ ko tegaloon: su ko deful rek du lekk si kër gi. Ñu joxoon ko liggéeyu kër gi yépp, mu daan bale, di raxas ndab, di fobeere, même su dee ayewul woon. Soxna soosu di Yaama dëkkee woon si tëju si néeg bi di jooy. Bés bu sàkk su guddi jotee da daan wéet lool. Ba pare li gënoon a metti si histoire am lenn la woon, muy gorom daf ko daan kalaameeg baayam bés bu sàkk, daan ko sosal, di wax ay affaire yu ñaaw si moom. Mu doon def loolu pour bañ diggante ñaari famille yooyu ñaawoo. Teg si su demee ba doomam divorcé ak Yaama, ñaari famille yooyu dinañ àggale seen ànd. Mu daan wax baay ji naan ko xale la, xamul dara, dinaa def lépp lu ma mën jubanti ko. Daan ko wax naan ko dafa dëgër bopp wante amul problème. Ba mu demee ba sës, mu wax ko ne ko ndaw si bëggul sëy bi, moom moo ñaan baatam te jëkkër ji may na ko ko. Loolu taxoon baayam daan ko woo bés bu sàkk di ko xas, daan ko saaga, wante tamit mere woon ko lool. Ba pare daanu ko may fu mu waxee version am. Moom ca kër ga yaayam rek moo ko gëmoon, ndaxte xamoon na jikkoom. Ñu tegaat si 3 weer, Yaama amoon doom bu góor. Ba mu amee doom bañ teg si 2 fan lañ ko génnee kër googu. Mu ñibbi woon ca kër baayam ànd ak mettitu xol. Ñu tooñoon ko, génnee ko, teg si sosal ko. Moom Yaama benn mbégte rek la amoon si temps yooyu noonu, muy doom ji ma amoon. Ba mu ñëwaatee ci kër gi mu jóge woon, baayam mayu ko woon jàmm. Saay su ko daan romb si biir xale yi la ko daan xasee, daan ko toroxal, di ko saaga si kanamu yaayam ak ay raxam, te kenn sañul woon wax. Yaama instant yooyu mi ngi bokkoon doom ji, lenn rek la mënoon muy jooy. Loolu taxoon foo ko fekk ay rongañam ñi ngi daan bëri ci kanam gi. Ba pare baay ji mayu ko woon jàmm. Su ko fekkee muy togg, muy raxas, wala sax muy nàmpal, moom fépp la ko daan toroxalee. Bàyyiwul woon fenn. Baayam nangu ko woon a bàyyi mu génn kër ga, ndaxte li ko goro ba waxoon loolu la gëmoon ba léegi, muy ndaw si dafa soppeeku woon, tàmbale woon di taxawaalu, di wax ak yeneen góor. Bari woon ay xarit yu jigéen yi nga xam ni gëmuñu woon dara, amuñu woon jëkkër. Taxawaalu gu metti ak mbaraan dong lañ nekkee woon ca koñ ba. Baay ji loolu la gëmoon, moo tax daanu ko may sax mu génn dem féexlu ji. Ci kër ga Yaama nekkoon di dund ci naqar yooyu ci lu toll ci 6 weer. Mu mujjee woon a dem gisanteeg baay ji, toog ak moom, jéggalu ko. Comme que baay ji nangul woon dégg version am, ba mu ñëwee ci moom lim ko waxoon mooy dafa juumoon, xamul lan mooy sëy te xelu xale moo ko jàppoon.
Waajuram bu góor xamoon ni loolu tamit dëgg la. Mu xamoon ni dafa teeloon a dugg ci sëy. Loolu taxoon mu amoon yërmande ci moom, jégal ko, teg ci bàyyi woon ko mu dund viom. Depuis boobu noonu Yaama stress bi nekkoon ci moom tàmbale woon di deñ. Jeex gi mu jeexoon tamit tàmbale woon di deñ. Mu commencé woon di am yaram. Daan ànd ak xaritam yu baax yum daan ànd ak di kaf, di foo, di ree. Mu daan am mbégte gi nga xam ne gëjoon na koo am. Wante jàmb jooju yàggul woon. Bañ ci tegaatee benn at, nga xam ne waxtu yooyu mi ngi amoon 17 ans, maanaam 17 at, mu amoon benn mbokkam bu ko ñaan si woon jabar. Boobu benn bàjjanam moo ko gis, bëggal ko boppam, bëggoon koo may doomam. Wante tamit doomam jooju tamit d'accordoon na ci sëy boobu. Yaama ci côtéem moom dafa bëggoon a bàyyi ba am 18 ans doog a dem sëyi ji, wante ragaloon na bañ sëy boobu baay ji di ko ci mere. Wante ragaloon na bañ sëy boobu baay ji di ko ci mere. Loolu taxoon fu mu daan toog wéet, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Moom ci àddunaam kenn comprendre ko woon. Daanuñu toog ak moom laaj ko lan la bëgg. Dañ daan toog toog rek imposé ko benn affaire bi nga xam ne bëggu ci woon dara. Pourtant kiñ ko bëggoon a may noonu borom alal la woon. Wante moom dafa mel ni dafa xamoon ni su demee foofu du am jàmm. Ba nga xamee ni sëy na foofu, commencement bi amoon na fa jàmm. Affaire yi dafa neexoon sax lool ci moom. Moom foofu goro bi bëggoon na ko ndaxte mbokkam la woon. Jëkkëram yërëmoon na ko te tamit bëggoon na ko. Moom kay benn problème rek la amoon ca kër googu noonu mu sëyoon. Muy ay raq jëkkëram yi nga xam ne dañ koo xeeboon. Doon wax naan seen mag dafa weere. Nan la fi mën a bàyyee ay boy town yu rafet yu mën a sañse, naan day dem ba banlieue di fa takkee jabar? Doon wax naan Yaama tubaabewul te tamit daf leen niiru woon ku woyadi. Moom fi mu doon sëy noonu, côté boobu rek la amoon problème. Commencement bi Yaama daf ko xeeboon, doon wax naan loolu du problème, dina def lépp lu mu mën pour gérer leen, dina def lépp lu mu mën pour jubóog ñoom. Mu nekkoon di dund ak ñoom ci gaaruwaale yiñ ko doon gaaruwaale noonu. Mu doon nangu xas yiñ ko doon xas te daanu leen tontu. Moom Yaama, ki ko takkoon noonu ñu ngi ko doon woowee Ali. Mu nekkoon nit ku bari kersa, am yërmande. Mu bëggoon waa famille am, doon def lépp lu mu mën pour jàppale leen. Moom moo doon taaw te seen baay dafa teeloon a génn àdduna. Moom moo yoroon famille bi yëpp di leen dundal. Chaque weer wu dee mu jox raxam yëpp argent de poche. Mu defoon loolu ndaxte bëggul woon ay raxam ñee kenn. Ba si di dem, Ali raxam yooyu ba ñu xamee ni Yaama nit ku baax la, ñu commencé woon di soppeeku, tàmbalee di ko bëgg. Ñu joxoon ko cër teg ci rusoon ko. Wante cër giñ ko joxoon noonu ak rus giñ ko rusoon yàggul woon. Xaalis moo yàqoon seen diggante. Te li ko waraloon lenn dong la, muy Ali chaque weer wu dee da daan ñëw ba ci ay rakam, mu tàllaloon leen ku nekk benn enveloppe ne leen lii seen xaalis la. Wante léegi soxnaam la leen daan bataleel. Rax yi ñu meroon ci geste boobu, même seen yaay sax meroon na ci loolu bu yàgg. Loolu rek moo taxoon ñu doon andil Yaama ay problème ci biir kër gi. Doon complot di ko jaxaseeg jëkkër ji suba ngoon. Doon ko wax naan ko saay soo ñu joxee xaalis daf koy dagg ak yooyu. Jëkkër ji lu tax mu leen daan gëm mooy yaay ji tamit da daan bokk ci complot bi, daan ko sosal. Loolu taxoon mu daan weet ci néegu sëyam, teg ci bés yi lu ñuy gën di dem muy gën a sonn ci kër gi. Moom comme que jëkkëram ji mu nekkaloon noonu dafa baaxoon, bari woon yërmande. Loolu taxoon lu bari liñ daan wax ci moom daf ko daan jégal, te tamit daf ko bëggoon ba yamalewu ko woon kenn. Waa kër gi ba ñu gisee loolu, ñu tàmbale woon di waxtaan ci beneen plan. Mu nekkoon benn plan bi nga xam ne jëkkër ji su ko yëgee dina mer lool, te tamit dina weddi jabaram ba faaw. Ñoom ñi ngi defoon loolu ndaxte dañoo enaloon ndaw si, wante xamoon nañ seen xol ni mérité wul woon loolu. Ñu defoon loolu doon wax naan dañ koy yar. Ali raqam bu jigéen bi toppoon ci moom, ñu koy woowee Joor, mi ngi jëndoon benn portable ak puce bu bees tàkk, doon ci envoyé message Yaama naan ko dama la gëj a gis ak yooyu. Mu nekkoon di ko wax namm naa la, gëj nga ci sama kër. Daan ko envoyé ay message di ci def ay kër, te Yaama rarement la daan téye téléphone am. Loolu taxoon teelul woon a gis message yi. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu nga xam ne bés boobu mi ngi tombeek bésu dimanche, ndaw si ñëw ba ci magam Ali wax ko ne ko sa jabar saay soo fi nekkulee day am ñeneen ñu muy waxal. Soo weddee li ma lay wax, àbbu ko téléphone am nga xool ay appelam wala sax nga xool ay message am, mun naa am dinga fa gis dara. Jëkkër ji ba mu déggee loolu mu meroon lool. Mu doon wax ci xelam naan mun naa la muñal lu nekk, wante ngay dem di gisanteeg yeneen góor, loolu mënuma la ko may. Ba mu demee ba ci moom mu ni ko alma sa téléphone. Yaama muñu ree tegu ci baat, yëkkati téléphone bi jox ko ko. Waxtu yooyu jëkkër ji amul woon benn soupçon ci moom. Mu dem toog ci lal bi te téléphone bi tàmbalee di vérifier appel yi. Wante ba mu ñëwee ba ci message yi la tàmbalee woon di gis boppam di mer. Lu muy gën a gis message yi xolam di gën a tàng. Mu dem ba ci waañ bi fekk ko muy togg, sànni ko téléphone bi, tàmbalee woon di ko xas. Jabar ji doon ko wax naan ko man mënuma lire sax message, jànguma français, arabe laa jàng. Wante jëkkër ji mënul woon a dégg loolu. Mu ko doon wax naan ko danga effacé appel yi. Instant yooyu noonu Yaama nekkoon di dégg lu ne. Ali doon ko xas naan ko day jaay boppam ak yooyu. Mu nekkoon di ko xas di ko saaga.
Wante tamit si bërëb boobu noonu mu nekkoon la ko mayoon baatam. Yaama instant yooyu mi ngi doon saraxu jëkkër ji naan ko bul def loolu. Wante instant yooyu noonu fekkoon na Ali meroon na, kenn mënu ko woon a wax li muy dégg. Instant yooyu noonu Yaama mi ngi ko téewoon di ko baab, mu bu ma xoon ko ba mu daanu si biir ndab yi, teg si wax ko ne ko bëggatuma nga teg ma sa loxo. Instant yi pour wax la dëgg dama laa seexlu. Ba raq yi déggee coow li ñoom it ñu ñëw. Ñu nekkoon di àtte mel nii ku yëgul woon dara si lu xew. Boobu soxna si mi ngi toogoon si suuf di jooy jooy yu méttee métti. Mu doon wax jëkkër ji naan ko balaa ngay jël benn décision maa ngi lay ñaan nga def sa ay recherche ba pare. Wante jëkkëram mi ngi ko waxoon si ay kanamu raqam ne ko maa ngi nii di génn dem si sama benn kër xarit. Bëgg naa su ma yegsee si biir kër gi bu ma la fi fekk. Ay raqam yi nga xam ne ñoo defoon complot yi ba ñu déggee loolu ñu tiitoon lool. Ñoom dañoo bëggoon a jox Yaama leçon rek, wante bëgguñu woon mu demee nii. Ñoom xam nañ ne ndaw si ku baax la, te tamit su leen rëccee seen mag du am jabar ju ko gën. Ñu bëggoon a feeñal dëgg gi wante def ni nga xam ni ñoom duñ ci feeñ. Ba Ali génnee mu dem gisanteeg benn xaritam nettali ko lépp. Xarit gi ñu koy woowee Pape. Mu wax ko ne ko bro, dama bëgg nga def ci affaire yi nànk. Soo soxna nit ku baax la, yaakaaruma mu def lii ni mel. Yow kañ nga daan def genre affaire yu mel nii? Lii nii mën na nekk ku monté. Am ñu bëgg nga divorcer ak ndaw si pour ñu nangu ko ci yow. Kenn xamul. Loolu moo tax ma bëgg nga tey ci affaire yi. Ali tontu ko ne ko yow dangaa xamul soxna soosu rek. Lu nekk doon nañ ko wax ci moom, gëmuma ko woon. Ma doon yeggale di ko aar wante tamit di ko gën di bëgg. Instant yi pour wax la dëgg dama doyal ci moom, na dem ma dem. Wante xarit gi dafa ko tontu ne ko ku nekk moom sa gëm-gëm nag, wante li ngeen koy waxal nii man gëmuma ko. Sa soxna ak lu mu nekk ku yaru yaru, xam naa ni ku am caractère la. Xam naa ni bëgg na la teg ci jox na la cër. Si la ko waxee ne ko bro, su ma sañoon da ngay tey ci affaire yi. Xam naa ni loolu metti na ci xol wante bul gaaw a réagir. Soo ko defee rek fekk nga juum di nga màtt say baaraam te tamit di nga ñàkk soxna su baax. Pape ne ko léegi xam nga lu ñuy def. Léegi danga may jox numéro kooku noonu doon ko envoyé message. Man am naa benn xarit buy liggéeyee Sonatel. Soo ma ko joxee ba ma jox ko waa ji dinañu localiser numéro boobu. Ali jox ko numéro bi ba pare tàggatoo ak moom dem ñibbi. Moom ba mu yegsee ci biir kër gi ba dugg ci biir néeg bi, mi ngi fekk Yaama toog ci suuf réer ci biir xelam di jooy jooy yu méttee métti. Ali ba mu ko fa fekkee mu waroon a am yërmande ci moom wante deful woon loolu. Dafa demoon direct ci armoire bi tàmbale woon di génne ay yére ndaw si. Mu ëmboon ko ci loxoom ñëw ba ci moom sànni ko ko ne ko xanaa waxuma la woon sama kër bu ma la fi fekk. Dama bëgg nga dem ñibbi seen kër ndaxte fii duñ fi fat kuy jaay boppam. Yaama mi ngi tontoon jëkkër ji ne ko comme que gëmuloo ma, mun naa la muñal lu nekk ci biir sëy bi, defaral la lépp li nga bëgg ak lépp li nga may tere, di muñ say xas ak say saaga. Wante il faut que nga xam ne bés boo ma fi génnee mënoo Muusa ko waane ba ma duggaat fi at koo fi mënti indi. Jëkkër ji bu ma ko tontu ko ne ko génnal laa la wax. Su dee yaa ngi xalaat ni pour ma ñëw jël siwaat la yaa ngi nax sa bopp. Yow kay demal rek ma dem sama yoon manit. Su la neexee sax ki la doon envoyé message noonu nga wax ko mu tax la. Soxna si ba mu déggee kàddu yooyu mu amoon lu ko metti lool ci xolam. Si la ko waxee ne ko xawma kan moo def jëf ji wante yàlla na ma yàlla àtteeg moom. Te tamit li nga may wax ni yàlla na ma yàlla àtteeg yow. Ba mu doon génn kër gi di dem mayu ñu ko woon paas, valise sax yóbbaalewu ko woon. Jëkkër ji daf ko toroxaloon dëgg. Même ay yéreem ci muus la ko dugaloon. Mu doon dox ci mbedd mi guddi googu di jooy jooy yu méttee métti. Mu nekkoon di xalaat lu yàgg wante tamit di wax ci xelam naan lan moo tax lii di ma dal man mii, lan laa def? Na xam dama dëgg liggéeyu jàmbur wala kër gu ma dem di sëy duma fa yàgg. Kañ laay am jàmm toog dund ci bànneex? Même su ma amul bànneex ci kër gi nañ ma bàyyi ma toog sëy sama sëy. Nga foog ni dund gi may dund nii dee gënu ko. Xawma kan moo def jëf ju ñaaw ji wante tooñ na ma. Yàlla na ma yàlla àtteeg moom. Moom kàddu yooyu noonu la doon wax ci xelam di jooy jooy yu méttee métti. Mu nekkoon di dox ba presque bërsëk. Mi ngi jóge woon town, yorewul woon dara. Doon dox ba fi mu dëkk ci Dalifort. Ba mu yegsee tànk yi ngi pëndoon mel ni lu neewi doon metti. Ba pare xolam dara neexu ci woon. Yaama ba mu yegsee mi ngi jàkkaarloo nag yaayam. Waajuram bu jigéen ba mu ko gisee mu xamoon ne am na lu xew. Mu ñëwoon ba ci moom lëng ko Yaama ay rongañam tàmbale woon di tuuru bari woon lool. Wante tamit mu nekkoon di ko nax. Ci même waxtu yooyu nga xam ne yaayu Ali mi ngi jóge woon benn xew. Bu mu ñëwee ba toog ci salle bi mu amoon ay seetlu yu mu gisoon ca kër ga. Moom mi nga xam ne saay su daan génn ba yegsi, Yaama da daan ñëw ba ci moom nuyu ko, may ko ndox mu sedd, sukkal ko, toog ci wetam, nekk di waxtaan ak moom di ko laaj voyage am ak yooyu. Wante bés boobu loolu dara amu ci woon. Ci la woowee doomam Ali laaj ko ana Yaama. Ali tontu ko ne ko may naa ko baatam mu ñibbi këram. Yaay ji ba mu déggee loolu mu xulli woon bët yi jaaxle woon trop. Doom ji expliqué ko lépp li xewoon ci démb sa. Yaay ji laaj ko ne ko ba xam am nga ci ay preuve. Wante Ali lim ko tontu woon lenn dong la woon muy message yi ma gis ci téléphone am doy na ma sëkk comme preuve. Yaay ji ne ko comme que ba ngay def loolu tàgguloo ma benn yoon.
Man dinaa def samay gëstu seet message boobu fan la jóge. Su ma demee ba gis ne Yaama takku si ba yawit nga xam dëgg gi, bul ñëw si man naan ma régleel ma situation boobu. Ali tontu ko ne ko de toute façon man amatuma benn yëg-yëg si moom. Sama yaram nangootu ko, wante tamit seexlu naa ko ba pare. Si la jógee génn kër ga dem yoonam. Si même waxtu yooyu si kër ay waajuru Yaama, baay ji ba mu yëgee divorce bi mu amoon lu ko metti lool si xolam. Mu gënoon a mere ndaw si nekkoon di ko xas suba ngoon te deful woon dara. Mu waxoon ko ne ko bàyyi naa la ak àdduna ak alaxira. Dem sax ba génnee ko ca kër ga, sànni ay bagaasam si mbedd mi. Yaama toogoon si digg mbedd mi di jooy ak ay bagaasam. Dëkkandoo yi ñoo ñëwoon ba si paa bi di ko baab pour mu jégal ko, ak yaayam mi nga xam ne sonnoon na si te tamit jooyoon na si bay bëgg a dee. Baay ji mujjoon ko bàyyi mu sedd, wante mayu ko woon jàmm ca kër ga. Loolu taxoon Yaama dëkkoon di si jooy suba ngoon. Wante bañ si tegaate ay 2 weer yooyu si la dëgg gi yépp feeñee. Ali xaritam boobu noonu ñuy wax Pape moom bàyyiwul woon. Jëloon na numéro boobu joxoon ko waayam jooju doon liggéeyee Sonatel. Waa ji xamal ko ne ko ki ko doon envoyé message yooyu si même kër googu la nekkoon. Mu localisé woon numéro bi, jox ko emplacement bi, maanaam mu jox ko fi ñu nëbb téléphone boobu doon envoyé message Yaama. Ali ba ko xaritam boobu di Pape waxee loolu gëmu ko woon. Wante ba ñu àndee ca kër ga nga xam ne yaay ji dong moo fa nekkoon, GPS boobu noonu mi ngi doon wane néegu Joor. Ali ak xaritam bi forcé néeg bi dajji ko. Ba ñu duggee ci biir ñu xawoon faa yàgg ndax seet gu metti, wante mujjoon nañ gis benn portable buñ nëbboon fu sori. Ali ba mu gisee lii ni mel xelam xawoon a ñaaw, wante tamit si waxtu yooyu lay doog a réaliser ni def na erreur te gisagul numéro portable boobu. Ba ñu tapee chiffre yi ba numéro yi génn, ñoom ñaar dañoo jaaxle woon. Ali toogoon si lal bi jaaxle woon lool te boppam doon wax naan lan la def noonu ba bàyyi. Moom li ko gënoon a naqari si loolu mooy soxnaam soosu mu jaxase woon ak mbokk yi. Naka te deful woon dara, loolu noonu yépp ku monte la woon. Ni muy nekkee noonu di xalaat ni ñàkk na soxna su baax, ay rongañam tàmbale woon di génn bari woon lool. Mu tourné si xarit gi doon ko wax naan ko lan moo tax bés boobu dégluwuma la woon. Pourtant soxna si avant muy génn lu nekk wax na ko, ñaan na ma ba sonn, wante nanguwuma ko woon a déglu. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, nga xam ne raxam yépp ñëw nañ ca kër ga. Joor ba muy ñëw di dugg si néegam mu gis ni dañ koo dajji. Mu doon yuuxu ci kaw, meroon lool, doon wax naan kan moo tijji sama néeg. Wante ba mu duggee ba gis portable bi tege ci lal bi mu tiitoon lool. Mu nekkoon di lox xam ni problème am na. Bañ ci tegaatee ay benn simili yooyu ay raqam fekk ko ci néeg bi doon ko wax lan moo xew. Ndax avant muy dugg ci néeg bi yuuxu yu ñu déggoon. Ñoom it ba ñu gisee téléphone bi ci lal bi ñu tiitoon. Ñu nekkoon di ko wax naan ko sànniwoo téléphone bi ba léegi. Joor tontu leen ne leen téléphone bi maa ngi ko nëbboon fu sori foo xam ni kenn mënu ko woon a gis. Ma ñëw fekk ko ci kaw lal bi mu tege, nan la mën a demee? Rax yi ñoom it ba ñu déggee loolu ñoom ñëpp ñu tiitoon. Si noonu seen yaay dugg si ci biir néeg bi nga xam ni déggoon na lépp. Waxtu yooyu mu jaaxle woon lool. Mu doon wax naan kon li ko Ali doon wax noonu dëgg la. Si la taxawee foofu di leen xas, doon leen wax naan leen kon yéen yéen a def jëf ju ñaaw ji. Man ba ma Ali waxee loolu gëmuma ko woon. Xamoon naa ni dangeen a enal ndaw si ndaxte man tamit bokkoon naa si. Wante ba ma xamee ni jëkkër ji moo ko daan jox xaalis bi moom deful woon dara. Si laa ñëwee ba si yéen wax leen si njekk moom deful woon dara. Ma dénkoon leen ko wax leen ne leen dama bëgg ngeen fonkal ma ko ndaxte nit ku baax la. Yéen bàyyiwoo leen ngeen def li leen neex. Doom yi nekkoon di jooy tontu yaay ji ne ko ñun xamuñu woon ni mbir yi dina ëppee loxo ni. Xamuñu woon ni suñu defee li ni mel ay faseek yooyu dina si am. Bëggoon nañ ko wax suñu mag Ali wante xamuñu woon nuñ ko koy waxee. Yaay ji wax leen ne leen comme que demee na noonu dama bëgg ngeen dem waxtaan ak moom, mi ngi ci salle bi toog. Soo leen ko jégaloo mun naa am mu baal leen ndaxte xolam dafa rafet. Wante ba ñu ñëwee ba ci salle bi ba gis Ali, nuñ ko gisee woon noonu xamoon nañ ni pour mu jégal leen du yomb. Waxtu yooyu mi ngi toogoon benn place, bët yi xonkoon cur. Mu jëloon loxo yi teg ko ci gémmiñ gi mel ni ku jaaxle, teg ci réeroon ci ay xalaatam. Ku ko gis xam ni dafa jooy ba sonn. Rax yi ba ñu gisee loolu dañoo ñëw ba ci moom sukkal ko di ko raamal wante tamit di ko jégalu. Ali nekkoon di leen xool doon yëngal boppam naan leen yéen yéen a may def lii ak lépp li nga xam ne defal naa leen ko ci àdduna. Ba mu waxee loolu saal bi defoon tekk, kenn waxul woon. Raq yi rusoon lool ba mënuñu woon a siggi xool ko. Ali nekkoon di leen xas naan leen ku bon ngeen. Yéen waxuma man sax li ma leen defaral, wante ki ngeen yàqal noonu lim leen defaral nag, moom mi nga xam ne daf leen fonkoon. Kenn ku ci nekk sa néeg moom moo ko daan defar ba mu set, te loolu nekkul woon force. Su ko neexoon mu bañoon ko see fekk. Ali wax leen ne leen léegi nag une semaine laa leen may, maanaam 7 fan. Dama bëgg ngeen def lépp loo leen mën ngeen indilaat ma sama jabar ci sama biir kër. Soo leen ko defulee yéen ñëpp di ngeen ma abal ci sama kër. Ay raxam nekkoon di jooy di ko saraxu, wante Ali dafa jóg taxaw bàyyi leen foofu génnaat kër ga dem yoonam.
Mu nekkoon di dox ci mbedd mi di jooy mel ni xale, amoon lu ko metti lool. Teg ci doon wax nànk naan: "Lan moo tax ma koy bàyyi muy génn kër ga? Lan moo tax bàyyiwuma woon ba dëgg gi feeñ?" Salaam gaay yi, partie 2 bi dina génn ci lu yàggul dara. Di leen xamal ni ndaw soosu di Yama, li mu dundoon noonu lu ndaw la ci lu mu dund ci épisode 1 bi.